Bismillah ala millati rasul wa manhajil qadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ginnaaw bu ñu ziare kilifa kilifa yi, ziare kilifa yépp, te ñi nga xamante ne bi ñoo taxawee tànki jàmm ñëpp, ñu leen di ñaanal fanu gudd ak wér ak ñu gën koo tal. Waaw, ñuy xalaate neneen ci loo xam ne luy jur safaan la, mbaa luy jur ak ay xol yu biijoo wala yu demee noonu, ñu ñaanal leen ci ku tedd ki ngir mu defar seeni xol ba ñuy mën di yéene lu rafet, di ko wax, di ko def. Ñu ngi koy ñaanal sunu bopp, di ko ñaanal ñëpp. E kaddu yi dafa mënta ñàkk, du caagee ne bàyyi jaan ba mu jàll nga topp ca wateef way dóor, déedéet, du loolu. Dafa am yu fi xewoon ci mois de mars bi, am ci ñi ci ñàkk seen bakkan, am ci ñi ci seeni alal yàqu, moo xam ñu dëkk ci réew mi wala bitim réew. Yooyu yëpp xewoon fi ba jàll, ñun ñëpp nu war a takkuwaat, waaw, ngir yu mel noonu bañ a tee xew. Ma jàpp ne nag li ci gën a gaaw ngir faj li nu bëgg a faj mooy ñun ñëpp nu wëlbatiku xool joxoñub ku tedd ki. Jamono bu nekk dama koy faral di wax, am na ñu nekk ci nguur gi, nekk ak rais bi président Macky, ba noppi tey gëstu mbindum ku tedd ki. Am na ci ay benn benn. Ku tedd ki du càggi na julleeg woor rek la jàngale, déedéet, ak natt asaka ak murum koor, déedéet. Maanaam jàngale na nooy dundee ak sa njaboot, nooy dundee ak say dëkkandoo, nooy dundee ak sab dëkk, nooy dundee ak sam réew. Jàngal nañu façon gouvernance, jàngal nañu politique de vérité. Doon naa ko wax ci Hizbul Haq, rajawtu xiyaadal hizbi lillahi wahdahu bi xatti lazi yuhyi bihi xayru islami. Daan naa ko fi wax. Léegi ma jàpp ne doon na rafet, doon na gën a rafet ñi nga xam ne ñoo nekk président de la république, ñi nga xam ne ñoo nekk dans l'administration, te nekk ay aspirants véridiques et intelligents, maanaam murid sadiq wa nabil. Ñooñu ñi nga xamante ni bii kii di njiitul réew mi di président Macky, lépp lu mu xamul ci mbindum ku tedd ki, am na ci benn benn yuy liggéey ak moom yu ko xam. La gënoon a rafet ñu ne ko président kat dalaa il yi nga xamante ni bii ci la ñuy tegtaloo, yi nga xam ne mooy doctrine di idéologie yi nga xamante ne bi dañu koo jëggaani woon, jot na ngir ñu xool lan lañu ko tedd ki wax, waaw, ci idéologie ak doctrine. Bu ñu ko waxee, leeralal ko ko, wax dëgg yàlla ab plus la boo xamante ni bii bu ñu ko jëlee, au lieu que ñu koy def plus képp yam ca, déedéet, dañ koy diviser en deux, benn moitié bi ñu def ko dalil, waaw, def ko muy seen base de référence, bi ci des ñu def ko muy seen avantage, muy émerger ci le fonctionnement de notre gouvernement et le chef de l'État. Maanaam loolu moo gënoon a rafet. Waaye bu fekkente ni ñi ngi naan idéologie yi dañoo échec, yem ci wax ji képp, waaw, bu ñu échecgee ana solution bi? Tey solution bi mi ngi ak ñun. Amarani rabbi bi an usarriha bi annani malazun wa mabsuhun fa man arada al xayra fi kilta yi daarayni falyalus bi. Loolu ku tedd kee ko wax. Français bi wax nañ leen ko ba tey: Dieu m'a donné l'ordre de proclamer que je suis un asile et dernier recours, et quiconque veut le bonheur ici-bas et dans l'au-delà doit se réfugier auprès de moi. Dafa jot, dafa am ni ñuy dimbalee xalifa bi spirituellement, am ni ñuy dimbalee président bi temporairement. Wax dëgg yàlla, lu ci nekk dafa metti, njiit dafa metti, njiit dafa metti. Te wax dëgg yàlla, bu ñu nangu voisins yi, sous région bi di ñu ree. Sénégal, Afrique dafa war di roy ci Sénégal, adduna bépp dañoo war di roy ci Sénégal. Loolu du mën a nekk mukk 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 tànk li ku tedd ki wax defuñu ko. Waaw, bonne intention, bonne parole et bonne action, loolu nañu ko jël. Mu des lan mooy wàllu intixaabaat, maanaam élection. Président Macky comme moom majoritaire à l'Assemblée nationale, na ko anticiper élection yi. Bu ko anticiper day am droit bokk. Na ko anticiper def élection générale, waaw, libéré ñëpp, comme neex bokk, comme neex bokk. Waaw, moom fi mu toll nii bu jëlee bonne intention, bonne parole et bonne action rek, Mettre ko en place, wax ko ñëpp, wax ko Sénégal yëpp au niveau national et international, ñëpp xam ni kat ñun am nañ doctrine bu bees boo xamante ne bii moom la ñuy def cëslaay. Bu ko defee rek sowee réew mi sowee. Lii képp la. Waaw. Ay marche duutu fi am, ay gaz lacrymogène duutu fi tàkk, yii yëpp dara duutu am. Waaw. Waaw. Wa illa bu fekkee mënu ko anticiper, mu def gouvernement d'union nationale. Gouvernement boo xamante ne bi ay techniciens, ay liggéeykat la ñuy doon, du ñu doon ay politiciens. Bu ko defee rek réew mi sowe, dina sowe réew mi sowe. Waaw. Wax dëgg yàlla, jamono bu nekk ak la mu laaj. Waaw. Léegi nag ñi nga xamante ne bii ñooy marche, d'accord, ci bi moo leen ko may, constitution bi moo leen may marche, démocratie bi moo leen ko may. Waaw. De toute façon na violence bañ a am rek. Waaw. Ku tedd ki moom il est pour la non violence. Waaw. Ñun ñi nga xamante ne bii wax dëgg yàlla ñoo ni Hizbul Haq te ma sosoo ci Serigne Saliou ak Serigne Mourtada, wax dëgg yàlla non violence la ñuy wax. Waaw. Waaw. Léegi ñuy def ñi nga xamante ne bii nag comme ñoom dañuy jàppaate ni sama classe gi nga xamante ne bii nee nañu dañ leen a war a jàppee, nañu gaaw jàpp ñi ñuy jàpp, ñi ñuy jàpp nit ñu bàyyi leen. Waaw. Ñi ñu war a jàpp nañ leen jàpp, ñi ñu war a bàyyi ñu bàyyi leen, jàmm ni ñooy. Waaw. Waaw, man daal loolu laay conseiller président bi. Waaw, moo majorité à l'Assemblée nationale année prochaine ci fin année bi moo xam, waaye xam nañ ni fii ak ay local ak yooyu yëpp déedéet, maanaam fi ñu toll nii daal luy jot jot na. Waaw, loolu rek laa ne woon dama koy jàllale te ngeen baal ma àq. Man nag maa ngi jox ñëpp rendez-vous le 3 juillet ci Mbàkke Bawol, dëkk bi ku tedd ki feeñe, te mawdu ba nekk tati mujj. Tati mujj mooy thème ba. Waaw, thème spirituel la nag, donte temporel dina ci dugg itam, parce que la cay temporel bi ñoom professeur ñaa professeurs yi dinañ ko wax. Waaw, dinañ wax ci zaqafiya, wax ci iqtida wa ijtimaiya, wax ci iqtisadiya. Waaw, dinañ wax ci domaine yëpp daal temporellement. Waaye tati mujj thème boo xamante ni bii daal moom wax dëgg yàlla dañ ko war a développer. Waaw, dañ ko war a développer. Waaw, ci sens yëpp nag. Waaw, zahiran wa batinan. Yooyu moom ñu ngi fay jox rendez-vous ñëpp Mbàkke Bawol le 3 juillet. Salaamun ala man ittabaal huda.